Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nee leen président Macky Sall bàyyi fàllam ba ma ngay dem kaso. La Tribune nañu ci lu amul benn werante. Seydina Fall Bougazelli ma ngay tenkoñ ko pellal ko dox wutali Rëbës. Le Quotidien nañu démb bi mu wuy jee gendarmerie bi ñu ko enquêté bu nuppi, dañu ko garde à vue, téye ko fa ci loxoy gendarme yu section recherche yi. Fa la fanaan. Billet bi koy jàllale parquet mu dem tribunal jàkkaarloo jeg attekat bi moom lay xaar. Les ko xamal ñu ne moom Seydina Fall Bougazelli mi ñuy tuumal trafiqué faux billet, bu ñu ko defeerewul tey jii, defeeru ko suba. Démb la ko gendarme yi arrêté ginnaaw ba ñu ko auditionné 3 waxtu yi lëmm. Vox Populi ne ko ëpp na ko 5 waxtu la ko alkaati yi auditionné. Gannaaw bi ci lañ ko xamale ne duñ la mën a bàyyi nga ñibbi, téye ko cib garde à vue. Ñeneen ñi mu bokkal tuuma yi, journal Vox mi ngi ñuy xamal ne am nañu démb seen ñetteelu retour de parquet. Député ba woon di Bougazelli, bu leen fekkiwul tey, fekki leen suba. Ñu fekk ko ci xët mu njëkk L'Observateur. Moom Seydina Fall ma nga fa dóor ñetti ab doom weex kaw ba suuf, boole kook waaxu mu dëgër. Journal bi dañu xamal secret yi laxasu ci démission gi mi démissionné ci Assemblée nationale. Ubbil yéenekaay bi. Tekki gi mu tekki ndombal tànkal député moom Seydina Fall bokkuloon ci ay plan, waaye ay kilifa yu mu bokkal langue politique gi di APR ñoo ko ne na ko def ngir bañ a gêner enquête bi, ba mu nekk fi di yàggale ko guddal ci ay levée immunité parlementaire, di yeexal enquête bi. Enquête dina kay nañu am na vidéo boo xam ne bu génnee àdduna toj, ne moom Seydina Fall keroog ba gendarme yi demee Assemblée nationale doon ko jàppi, dañu doon filmer ni ñu ko jàppe. Li ñu gis ci vidéo ba moo di bi gendarme yi ne jalañ ci kanamam, li mu njëkk a wax mooy: "Wuy, yàqu naa." Ki mu ne moo ko yàq, yàqal ko, teg ko toor gi yépp di Kalidou Sy. Journal Enquête mi ngi ñuy xamal ne ma nga ñu tëj ca kaso ya ca Mali. Source wa nañu moom faux lion ba woon di simbukat bi ca kaaf ga la jëm. Lu jëm ci dem ga mu demoon ca Touba, moom Seydina Fall Bougazelli, journal La Tribune ma nga ñuy wax la mu fa jëlee. Benn moo di waa kër Serigne Saliou Mbacké ya mu seeti woon ñoo ko ne na dem wuy ji enquêteurs yi. Ñaareel ba di jéem naa jot Serigne Moustapha Saliou ba sonn, waaye mujjuta antu. Ñamu fa yónni woon sax mujjuñu ko gis. Ñu gisaat ci Libération beneen xibaar bu doolee ko ci coowal faux billets yi. Yéenekaay bi nee nañu bi ñu jàppee waa ji di Samb mu yoole Bougazelli ànd ak gendarme yi ba jàpp ko, ci la ñu xamee ne am na beneen waay bu yore ab restaurant bu mag fii ci dëkk bi, moom it da daan laal ci faux billets yi, moom la ñu ci doon jox mu koy raxaale ci xaalis bi mu doon wecc ay clientam. Sud Quotidien amuk jaaxle ku tiitaange ci réew mi ba tax mu xëy jàpp gémmiñam. Sud nañu suñum réew Sénégal ci dansé, maanaam tooke ci la toog, ndax bu ñu fi déggul waxi trafic de drogue, dégg fi waxi faux médicament mbaa waxi faux billet. L'Observateur mel na ku naan ko waxi faux jaasi nag moo ci nar a topp, ndax jaasi ji ñu ne radiyallahu taala anhu El Hadji Cheikh Oumar Tall moo ko moomoon, tax premier ministre bu France indi woon ko ci réew mi keroog, jébbal ko njiit réew mi Macky Sall. Professeur Abdoulaye Sokhna Diop dib archéologue nee na loolee du dëgg, histoire boobee ñuy wax amul, du lu taxaw. Cheikh Oumar Tall mësuta am jaasi, bañ na ko sax ba mësuta yore ngànnaay, xam-xamam la daan xeexe. Jaasi jooje ñu fi indi, nañu seet keneen ku ko moom. Xam-xamam la daan xeexe. Jaasi jooje ñu fi indi, nañu seet keneen ku ko moom, waaye du Cheikh Oumar. Cheikh Oumar meneen ci yéenekaay yi gile yoon du taal waaye aan la, mu di Cheikh Oumar Anne, ministre enseignement supérieur, mi ngi wax ci xët mu njëkk Enquête yéenekaay ne fii ak 15 fan bachelier yépp dinañ leen orienté ñu dem jàngi. Ndeem si Yàlla Colette Senghor mi faatu bu yàggul fekki boroom këram Léopold Sédar Senghor. Soleil national nee nañu ab néewam dinañu ko jëlee France indi ko fii ci réew mi, denc ko fa ñu denc Léopold Sédar Senghor ak Philippe Senghor. Ousmane Diallo amatul, mi ngi ci La Sénégal. Ubbil journal bi. Ousmane Diallo benn waay la boo xam ne ab gelam bu ñu naan Sali Samb moo ko ne suñu diggante na fi yam. Ousmane ne du ko dégg, jàpp gel bi dóor ko ba damm bëñ ba, bëñ du ree jàmm. Li ci xët mu njëkku Les Échos dara gënu koo yéeme. Benn góor jigéen moo jël 2 millions ak genn wàll, 2 500 000, jox ko nijaayam ngir mu ëmbalal ko jabaram.
Groupe Amdi Institut, Jumia Black Friday, Savon de Marseille Créole, Sengam.